Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen gërëm ci jataay bi ak sàkku gi, ndax def di buntub xam-xam ku ko ubbi, ñëpp ameel nañu la ak cant, ndax dafa mel ni Yàlla xikma bi mu def ci doxinu àdduna mooy lépp luy jariñe tey wala ëllëg dafay tegu ci kaw xam-xam. Kon képp ku ñëw ubbi buntub xam-xam ci wàllu gëstu ak di ko laaj mbaa mu di ci yëngatu, dafa mel ni kon nit ñëpp ameel nañu ko njukkal ci ubbi googu mu ko ubbi. Léegi fan yee ñu weesu kon ñu ngi doon waxtaan ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey di waxoon ci njëlbeen gi ni Yàlla bi mu bindee mbindee fii leen bind ngir ñu jaamu ko. Jaamu googu da daan yónnee ay yonente bi mu agsi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi nga xam ne mooy ngën ji mbindeef di mu jóg yonente yi, li nga xam ne moom la andi ci la texeeg nit ki nekk ci àdduna ak ci àlaxira. Ci biir xam li mu andi nag, jàng ay jaar-jaaram, ci laa waxe ni saxaaba yi ak ñi jëkkoon a gëm topp nañ dundub yonente bi sallallahu alayhi wasallam, tàmbale ko ci ak juddoom, fa mu jaar di nàmp ak la fa xew, fi mu jaar ci ak ngoneem, fa mu jaar ci tàmbalim yëngutoom ci wàllu àddina, wàllu commerce ak di sàmm ak yeneen ci aju. Loolu lépp la ñu ci jublu mooy da di léppam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am njàngale la moom nit war na caa mën a jariñoo. Ñu waxtaane woon ci jamono yi ñu weesu yonente bi ak njëlbeenu wooteem ak saxaaba yi ko jëkk a gëm ak li ñu daj ca gëm ga ñu ko gëm ci bundu xataal yooyu ñu ne doon bundu xataal. Kon tey dañuy jàll ci ni bundu xataal yi yemul rek ci jëmmi saxaaba yi ko gëm, waaye jëmmi yonente bi ci boppam moo jëkk a jànkoonte ak bundu xataal yi ñu ko daan bundu xataal ak coono yi ñu ko daan sonal. Loolu lépp ab jullit di ci jànge ni adduna li Yàlla di wax ci alquran ni fa siiroo fil ardi fanzuro, na ngeen di dox ci suuf tey setantal kayfa kaana xaaqibatul la cay teg mukazzibina wala munzarina. Muy tekki ni doomu aadama jamono bu ne war nañ xool doxinu ña ko jiitu woon. Fépp foo xam ne nit jaar na fa jàll, boo fa jaaree mu wóor la da nga jàll, ndax walan tajida li sunnatillahi tabdilan, comme ni ma ko waxoon ci gannaaw. Fépp foo xam ne nit jaaroon na fa am ay pakk ci yoon wi, mu xam ne bu fa jaaree pakk yaa nga fa di ko xaar, ndax walan tajida li sunnatillahi tahwilan. Te it yoon woowee nga xamante ne mooy yoon wi yonent bi doon woote, saxaaba yi gëm ko, jànkonte ci ak lañ ca jànkonteel ba jamono bi ñu toll, yoonu Yàlla fa mu nekkoon fa la nekk. Képp ku jóg jaar ci yoon wi lu mel ni loolu ñu doon jànkonteel da nga ko jànkonte, waaye nag bu fekkee xam nga fii ñu jaaroon ak nañ ku muñe woon ak résultat yi ca mujj, dana la mën a dimbale ba loo mën a jànkonteel da nga ko mën a muñ tey xool résultat ba ci war a mujj. Loolu kon ci xikma bi tax ñuy nettali bundu xataal yi ñu doon bundu xataal saxaaba yi ak di ko bundu xataal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la bokk. Léegi kon wax naa lu bari ci ay saxaaba yoo xam ne jaar nañ ci ay jaar yu bari ñu bundu xataal leen, sonal leen, waaye yemuñ foofu, dañoo àgg ci jalgati jëmmi yonente bi ci boppam. Jaar nañu ak moom ci ay béréb yu baree bari ci wàlli bundu xataal, ndax dem nañ ba lañ doon wormaal ku si néew di am lu ñuy ragal ci lu ñuy wormaal ci Abu Talib baayam bu ndaw boobu, ak di ko ruuse soxnaam su suñuy wax soxna Xadija, yëpp dañoo dem ba xaw koo bët, àgg na ci bëgg a faagaagal jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu wax ni kon Quraysh seen mboolem lam doon moytu dafa mujj daanaka bàyyi ko. Ka ñuy wax Abu Lahab te mu doon baayam bu ndaw, ndax mook baayam ñoo bokk benn baay, doomi Abdul Muttalib la, ci ñi gënoon a metti ay jëflante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk. Kenn la ci kilifa Bani Hashim. Lañ ña ca des daan ragal, ña ca des la ñu daan ragale ku si néew sax fekku ci woon Abu Lahab moom loolu amutoon dara lu muy ragal, mu doonoon noon bi gën a tar ci noonu islaam yi ak noonu islaam, noonu it ku dugg ci islaam. Taxawaay bi mu taxawoon ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, am na luñ ca leeraloon ca lam waxoon ca jataayu Bani Hashim ba ak lam defoon ca kaw Safa, muy bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam wootee. Ba mu waxee ba noppi, Abu Lahab moo jëkk a tontu ne ko: tabban laka yaa Muhammad, Ali hada jamaatana, ndax bi nga nuy woo dara taxul nga duñu dajale lu dul lii. Loolu romboon nañ ko. Abu Lahab dafa mayoon ñaari doom, am na ñaari doomam ku ñuy wax Utba ak Utayba.
Ñoom la dencaloon ñaari doomi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ñuy wax Ruqayya ak Ummu Kalsoom, jëkk ñuy yónni yonente bi. Ñaari doomam yu góor yooyu, ñaari doomi yonente bi la ñu dencoon jëkk nubuwa gi di ñëw. Waaye bi yonente bi wootee yonente gi la digal doomam yooyu ñu fase ñaari doomi yonente bi yooyu ñu yoroon, ba dañoo mujj fase leen. Bi Abdullahi faatoo, Abdullahi mooy doomi ñaareelu doomu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu faatoo, Abu Lahab daf ci am mbégte lool, daal dem ca mushrikoon yi Xuraysin ya di leen bégal ci ni leen Muhammad léegi abtar la. Abtar nag mooy ku amul dara lu tax ci moom, léegi lim amoon lépp faatu na, moom rekk ci des. Waxoon nañ ci ginnaaw it ni Abu Lahab daf daan topp ci ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoy aj ak ci marché yi ngir di ko weddi, ndax yonente bi bi mu woowaa Qurayshin li man lépp mu def ko te wuy si wuñ ko, da cee boole woon aj gii nga xam ni moom la arab yi baaxoo woon aj si ci Makka ak marché bi ñu daan wax marché Ukaz, nga xamante ni fu ab arab nekk daana fa jóge ci at mi di ñëw, ñu defa daje, mu doon marché bu xumba xumb. Yonente bi dañu woon naa jël occasion boobu pour giir yi arab yi fi daje, ma dem di wax ak ñoom ci yonente gi ma Yàlla yónni. Waaye Abu Lahab la doonoon ab liggéeyam, jaraloon na ko bàyyi liggéeyam bépp topp ci ginnaaw yonente bi. Saa bu waxee ba ñooñu nar koo gëm, mun leen day fan, li muy wax dëgg, dafay dëkk ak ay mbokkam bàyyi leen, yàq na fi diggante jëkkër ak jabar, yàq na fi diggante doom ak baay, yàq na fi diggante mag ak rakk. Maanaam wax a wax daal wax yu ñaaw a ñaaw di ko toppee yonente bi noonu ci jamono yi aj yooyu. Ci biir loolu it Abu Lahab mi ngi amoon soxna suñuy wax Ummu Jamil. Ummu Jamil moom Abu Lahab gënu ko woon a bañ yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Lu yonente bi daan def ci ay lu Abu Lahab daan def ci ay métti digganteem ak yonente bi rek, soxnaam soo si ñuy wax Ummu Jamil daana def lu ko jege mbaa lu ko raw ci sonal yonente bi. Daan jël ay dég di seet fii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jaar ci guddi gi jógee këram jëm ca Kaaba ga, mu defa teg ay taxas ngir bëgg lëndëm gi bu ñëwee taxas yooyu man koo lor. Loolu Ummu Jamil daana ko def. Moo tax alxuraan ni ba muy wàcc di dal ci kaw Abu Lahabin dañ tabbat yadaa abi lahabin wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab sa yasla naaran zaata lahab, daal ni wamraatuhu xammaalatul xatab. Soxnaam soosu nga xamante ne moo doon xammaalatul xatab bi léegi moom moo doon Ummu Lahabin. Soxnaam soosu mooy Ummu Jamil. Dafa doonoon ku ñaaw aw làmmiñ moom Ummu Jamil moom. Lu ne daana ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko fenal, di ko duural, di taal sawaraw fitna ci digganteem ak nit ñi, di jeqi ay xare ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax alxuraan di ko wooye xammaalatul xatab. Bi mu déggee aaya boobu wàcc ci moom ak ci jëkkëram Abu Lahab, dafa daal di ñëw ci yonente bi, daal di mer. Mi ngi fekk yonente bi toog fa Kaaba ga ànd ak Abu Bakar, mu ñëw yor aw doj wu mag. Waaye ba mu ñëwee, Yàlla ci boppam moo tëye ab gisam ba gisul jëm yonente bi. Ñëw na ba tiim ko mook Abu Bakar te gisu ko. Mu ni Abu Bakar, ana sa àndale, ana sa àndaale bi? Daal taxaw wax lu ko neex ni su ma ko fekkoon di doj wi dinaa ko nangam nangam. Taf boobu mi ngi tiim yonente bi sallallahu alayhi wasallam, waaye nag Yàlla moo gumbaal ab gisam ba gisul yonente bi. Ba Abu Bakar bi Ummu Jamil walbati ko dañu waaw, dañu yonente bi ndax gisu la? Yonente bi ne ko Yàlla moo gumbaal ab gisam ci noonu. Dem na ba tiim ko, mu dend ak Aboubacar te gisul yonente bi. Aboubacar la gis, ni ko ana sa àndandoo ba? Aboubacar ni ci Yàlla, mu ne ko su ma ko fekkoon sama doj wi ci kawam la jëm. Ba bi mu wëlbati ko Aboubacar dañu yonente bi xanaa dafa laa gis? Yonente bi ne ko Yàlla ci boppam moo gumbaal ab gisam ci noonu. Mu daan wax ni man de ab woykat laa, te woykat kuñ war a moytu la, ndax Muhammad ab woykat képp la, moo tax muy indi ay sajon di nu saaga maag suñu jëkkër, sama jëkkër. Waaye daal di woy ab woy, daal di ne muzammaman asayna. Yonente bi lañ daan tudde muzammam, muzammam, muzammaman asayna wa amrahu abayna wa diinahu xalayna. Loolu dafa mel ni dafa jubloo fayyu aaya bi wàcc dal ci kawam moo borom këram muy tabbat yadaa abi lahab, mu jubloo wax ne Muhammad Ab woykat la te may itam ab woykat la. Daal ni muzammaman asayna, muy mooy nañu kii di muzammam, te yonente bi lañ daan wooye muzammam. Wa amrahu abayna, mbiram bañ nanu ko. Wa diinahu xalayna, diineem it bañ nanu ko. Daal di wëlbatiku. Wax nañ ni bi mu ñëwee ba tiim Abubakar dani ko sa àndandoo bi daf noo ŋàññi maag sama borom kër. Abubakar ni ko laa wa rabbi haasihi l bunya, ni ko giñ naa ne ŋàññiwu la, giñ naa ko ci borom néeg bi ni sama àndandoo bi ŋàññiwu leen. Maa yantiqu bi shi'r wala yatafawwahu bi, ndax kooku de lu ab woykat buy wax ay woy mbaa muy wax lu ci jëm. Mu ni ko danga koo dëggal. Abu Lahab loolu lépp mi ngi ko daan def te fekk ne day bàyyi taxu yonente bi la, ndax mook bàyyam bokk benn baay, dëkkam di ab dëkkandoom, ndax këram moom Abu Lahab ak kër yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñoo taxaw woon nii. Waaye noonu ko Abu Lahabin daan lore, noonu la ko dëkkandoo yi ci desit daan lore moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ibnu Ishaq wax na ni mbooloo mi daan lor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci néegam ci këram Abu Lahab moo ci jiitoon, ak Alxakam ibnu Abil Aas ibnu Umayya, ak Uqba ibnu Abi Muayyid, ak Adiy ibnu Hamra as-Saqafi, ak ibnul Asda al-Husali. Te ñoo ñëpp ay dëkkandoom lañu woon, waaye kenn ci ñoom muccut. Nee na am na ci ñoo xam ni dañu daan fekk yonente bi di julli, ñu jël am seburiit xëpp ko ko. Yonente bi daan def saabuñ ko xëppee seburiit moomu, mu wut ab bant falan ko, mu génn ba ci buntu ba rek, mu bàyyi ko foofu, di leen wax ni leen: yaa bani Abdi Manaaf, ay yéen bani Abdi Manaaf, lan mooy gi xeetu dëkkaale gi ngeen dëkkaale ak man, gan xeetu dëkkaale la? Bu masaan di génnee seburiit mi ñu ko tuur, da leen di wax leen: yéen doomi Abdi Manaaf, ana gi xeetu dëkkaale gan la? Uqba ibnu Abi Muayt ku dolli ku taraloon la ci aw doxiinam digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Buxaari yu jëlee na ci Abdullah ibn Mas'ud mu wax ni yonente bi mas na julli ci Kaaba gi, Abu Jahlin ak ñeneen ñu ci ay mbokkam yu fa toogoon, ñu ay mbokkam toogoon ci wetu Kaaba gi. Ñenn ñi daal di wax ña ca des ni leen: ana kan mooy andi seburitum gileem gële ñu rayoon? Am ku jóg dem jëli ko, ñu xëpp ko ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ka ko jëli mooy Uqba ibnu Abi Muayt. Bañ ne kan mooy jëli sebrit moom, moom moo dem jëli sebrit moomu. Bi ñu fekk yonente bi sallallahu alayhi wasallam di julli, mu xëpp ko ko, ñu taxaw ñu ñëpp di ree, ba doomam ju jigéen Fatima moo ñëw jël ndox, jël leneen, setal ko, setal ba mu set. Waaye yonente bi fa mu sëggoon mënutoon siggi ngir taq-taq yooyu ñu xëppoon ci kaw. Umayya ibnu Xalaf daana def bu gisee yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf koy piis ngele ju ko, maanaam am na muy système yi muy def ci làmmiñam ak ci ay bëtam ngir di def xeetu saboté. Dafa mel ni moom yi muy Umayya ibnu Xalaf moo tax aayab alquran wàcc ni waylun li kulli humazatin lumaza. Ibnu Hisham wax na ne humaza mooy kii ŋàññ nit ki ca kaw ñëpp di ko dégg. Bu dee lumaza nag mooy ki nga xam ni da leen di ayibal ca suuf, xeetu kii la daal, xeetu ayibal yu nekk ca suuf ak lor yu nekk ca suuf mooy lumaza. Ibnu Hisham noonu la firee ñaari baat yooyu. Ku ñuy wax Axnas ibnu Shariq as-Saqafi bokk na ci ñi daan tooñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko lor, di ko sonal. Moom itam moom la alquran melal ci juróom benn melo. Juróom benn melo yi mu wax ni: wala tuti kulla xallaafin mahiinin hammaazin mashaa'in binamiimin mannaa'in lil xayri mu'tadin asiimin utullin ba'da dalika zaniimin. Juróom-ñeenti melo yooyu moom Axnas ibnu Shariq la ko alquran melal. Abu Jahlin daana ñëw yisaa di déglu alquran ci yonante bi, di déglu li muy jàng, waaye da koy déglu ba mu neex ko mu dem, waaye du ko gëm, du ko topp, du ami teggin, du ragal yàlla, di lor yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax ak ci jëf. Bu fa jógee dem di tiitaru ci kaw nit ñi.
Moom la Alxuraan di wax ne fala saddaqa wala salla walakin kazzaba wa tawalla. Ba mu ko jëkkee gis mooy julli ci xaram bi la ko teree ne ko bu ma la fi rombate nga def julli, ndax julli gi ngay julli bokkul ci li diine ji ñu fi xamoon. Benn bis mu romb ko muy julli ca maqaama Ibrahim, mu ne ko Muhammad néew ma doon bu fi julleete, daal koy tëkku ko tëkk gu tar, gëdd ko. Bi mu ko tëkkoo, yonent bi daal di koy gëdd moom itam, mu ne ko yaa Muhammad bi ay shay'in tuhaddiduni, yow loo may xuppe? Ne ko yow maa la ëppale fuuf mbooloo fii ci xur wi ñu nekk, xuru Màkka wi maa la fi ëppale mbooloo, ana loo am ba tax nga di ma xupp? Nee na Yàlla wàcce aaya ni fal yad'u naadiyahu sanad'u zabaniya, na woo mbooloo ma muy woo, ñun danañ woo malaayika yi sawara. Kon loolu aaya boobu ci Abu Jahlin moom yi la wàcc ci xuppante gum doon xuppante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na benn bis mu ñëw jàpp ñaari cat yi mbubbi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, poñe ko ba bët yi xaw a génn. Yonente bi ni ko awla laka fa awla summa awla laka fa awla, mooy tuskare ñal na la, tuskare ñal na la, tuskare ñal na la. Mu ne ko ndax danga may tëkku? Ne ko wallaahi yaag sa borom dara mënalu leen ma ko, ndax fii maa la fi ëpp mbooloo, ëpp la fi aw nit. Abu Jahlin ndof googu mu continué woon daf ko continué, muy gën di dolli ko. Muslim jële na ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni Abu Jahlin dafa taxaw ne waaw yéen da ngeen di bàyyi Muhammad fa mu toll rek muy ñëw di fëtam kanamam gi ci seen kanam, ci fii ci wetu Kaaba gi, comme ni muy jullee bu sujjootee man kanamam gi muy fëtam ci suuf si ci seen kanam, da ngeen koy bàyyi rek mu continué ci. Ñu ne ko waaw. Mu ne giñ naa ci Laata ak Uzza ni su ma ko gisatee mu def ko dinaa dëgg aw loosam te danaa ko fëtam kanamam ci suuf si. Nee na mu ñëw fekk yonent bi di julli, mu ñëw ba mu demee ba bëgg a dëgg ci loosu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu gis mu jekki-jekki di arrière di arrière di arrière di arrière di arrière, mel ni ku tiit, xamuñ lu ko tiitloo. Ñu laaj ko ne ko waaw lu mu doon? Mu ni leen damaa gis lu mel ni ngaareel sawaral dox sama diggante ak moom ak boroomi laaf. Mu ne lu mel ni ngaareel sawara laa gis mu dox sama diggante ak moom ak ay jëmm yoo xam dañoo am ay laaf. Nga xam ne bi muy arrière nit ñi xamuñ lu muy arrière, waaye bi ñu ko laajee dañu ne li ma gis daal lu mel ni ngaareel sawara lu rëy moo dox sama diggante ak moom ak ay jëmm yoo xam dañoo am ay laaf. Waaye booba ginnaaw bi la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni bu ma jegee woon rek malaayika yi dinañ ko jël cër par cër, maanaam lépp mu lañu jël lay ko. Fañ daan wax kër al arxam bi bundu xataal yi mettee, yonente bi fa ñuy wax kër al arxam ibnu abil arxam fa la nekkoon. Kooku ak kër la gu nekkoon ci kaw Safa, mu daan def ñaare ku fay dugg sax da ngay làqatu ko fay dugg, ndax bundu xataal yi metti, ndax kuñ seen nga fay dugg rek ñu dal ci sa kaw, tàmbali laa sonal ci wax ak ci jëf. Moo tax daw fa dajeeg ñoom ci lu dul ak làqatu, ndax leeroon na ko ni bu fa dee dajeeg ñoom ci lu nit ñi gis moom yéefar yi danañ dox digganteem ak ndaje yooyu muy def. Jiisaa ci biir xur yi lañ daan daje di fa julli ndànk, kenn du leen yëg, waaye yéefari Quraysh di leen ŋàññi. Saad ibn Abi Waqaas dóor na ci benn waay ba tuur deretam, mooy deret ji njëkk a tuur comme ni ma ko waxee ci ginnaaw ci islam. Léegi nag bu ndoxtaal yooyu bi mu taree ba tar, moo waral yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digal leen ñu gàddaay dem Éthiopie. Mu xamal leen ni leen Éthiopie day ab buur nga fa boo xam ne am na diine jum gëm, foofa kenn du fa tooñ kenn ci kanamam, na ngeen fa dem làqutu ji fa. Kon digal li nga xam ni moom la yonente bi digle ñu gàddaay dem Éthiopie. Léegi Éthiopie am na ñaari gàddaay yoo xam ne saxaaba yi gàddaay nañ ko dem fa, ndax dañoo jëkk a gàddaay dem, bañ demee am fa ab diir ci xissatul Xaraaniq boobu ñu nett li di wax ni yonente bi bi muy jàng suratu Najmi ba agsi ci afraaytumul laata wal uzza wa manaata saalisata al uxra, ñu ne seytaane dafa sànni ci gémmiñam, ci làmmiñam, mu wax ni tilkal xaraaniqul ula wa inna shafaatahunna la turtaja. Léegi yéefari Màkka yi bi ñu déggee mu mel ni dafa tagg laata wal uzza, bi mu demee ba agsi ca sujjóot ba, ba mu ne fasjudu lillahi wa'budu, ba mu sujjóotee yéefari Quraysh musrikoon yëpp dañoo maase sujjóot ànd ak moom.
Daan ni ko nag li nga doon bañ mooy lii, ñun liñ bëggoon mooy suñ xërëm bii nga gëm ni mën na dara ca Yàlla. Ginnaaw nag reconnaître nga nu ko, léegi nangu nañoo ànd ak yow, boo sujjóotale te Yàlla ñu mën a sujjóot ànd ak yow. Léegi nag loolu xissa boobu moo tasaaroo ba am ña demoon Éthiopie dégg ko, dégg ni yéefari Quraysh yi léegi jëbbul nañu ànd ak Muhammad. Loola moo waraloon ñu ñibbisiwaat. Bi ñibbisee ba jub Makka, biñ laajee ñu xamal leen ni leen demeewut noonu. Léegi kon al hijratul ula ila habasha mooy loolu. Kon gàddaay gi ñu ngi ko def ci rajab ci juróomeelu atu gàddaay gi, juróomeelu at ci nubuwa gi. Bi nubuwa gi amee juróomi at ci lañ gàddaay, ci la première mbooloo ci saxaaba yi gàddaay dem Éthiopie. Ña jëkk gàddaay dem fukki góor lañu woon ak ñaar, fukki góor lañu ak ñaar ak ñeenti jigéen. Usmaan bun Affaan moo doonoon seen njiit, ñoom ñoo ñu gàddaayoon dem Éthiopie. Mi ngi àndoon ak soxnaam Ruqayya mi doomi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi wax na ci ñoom ni ñooy kër gi jëkk gàddaay ci yoonu Yàlla gannaaw Ibrahim ak Luut. Ibrahim ak Luut ñoom gàddaayoon nañ ngir jëm Yàlla, waaye nag Usmaan ak soxnaam soosu di Ruqayya doomi yonente bi ñoo jëkk gàddaayaat ci diine Yàlla ginnaaw ñaar ñooñu. Loolu yonente bi wax na ko ci ñoom. Bi ñuy demit dañoo rocciku ci guddi, ci heure bu lëndëm lañ rocciku ngir bañ yéefar yi yëg leen di leen dogale mbaa ñu di leen gàllankoor ci dem googu ñu war a dem. Léegi ñu rocciku ndànk dem, Yàlla dogale leen ñu fekk ca tefesu géej gi, booru géej gi, ñu fekk fa ñaari gaal yoo xam ne gaal yi commerce lañ, ca lañ dugg ñu yóbbu leen Éthiopie. Ginnaaw bu ñu leen yóbbu ba ñu àgg Éthiopie la, ginnaaw bu ñu déparé ba noppi la ko waa Quraysh dégg ni am na mbooloo mu bokk ci niti Muhammad yu gàddaay jëm Éthiopie, ñu génn di leen toppi. Moo tax mbooloo génn di leen toppi, waaye bañ demee ba ci tefes ga fekk dem nañ. Ñooñu bañ àggee Éthiopie ñu fonk leen, teral leen, ñu nekk fa nekkin wu rafet, benn jafe-jafe amuñ ko fa. Waaye li leen tax a dellu si mooy sujjóot boobu biñ déggee ñu ne léegi yéefari Quraysh yi jëbul nañ, te jëblu ga dañoo déggee xibaar bi nu mu demeewut, ndax bi mu jàngee ba agsi ci ñaari aaya yooyu dañuy wax ne seytaane dafa sànni ci aw làmmiñam. Loolu aaya yii may nettali nii dafa am nekk ci lenn ci tafsir yi, ndax boo demee ci tafsiru Ibnu Kasir ci mujjug xaj ji, surtout xaj ji, day wax ni wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyin illa ida tamanna alqa shaytaanu fi umniyatihi fa yansaxu allahu ma yulqi shaytaan summa yuxkimu allahu ayatihi. Aaya bi noonu la waxee ni yonente bi musuma yónni benn yonente mu jëkk la, moo xam ab nabi la wala ab rasul la, te du am na ay mébéti boppam. Comme yonente bi lim amoon ci yéene ci yéefar yi gëm, mébét yooyu mu doon mébét ba bëgg ko ci xolam ba ëpp, moo waral seytaane ñëw jaar ci mébétam yooyu ba tabal ci lam ca tabal. Aaya bi noonu la waxee daal ni waaye nag la ca seytaane tabal Yàlla dana ko dindi ba mu set, mu bàyyi fa ay xereñam. Maanaam tafsiru Ibnu Kasir ba bi mu agsee foofu dafa andi ni ci alqa seytaanu fi umniyatihi, daal di andi ni yonente bi suuratu nañ mi wàcce ba mu agsi ci afaraytumul laata wal uzza wa manaata thalithata al uxra. Léegi seytaane dafa def ci làmmiñam mu ni tilka al gharaniqul ula wa inna shafaatahunna la turtaja. Léegi loolu yi ci la yéefar boobu ñuy wax Salman al Farisi yi occasion, Salman Rushdie mi bindoon ay jamono ca ginnaaw te Imam Khomeini doon ko tëkku, ci la occasion ni léegi moom jàng na lu bari ci tafsir alquran yi, ñu wax ni Muhammad daana wax aayay alquran, seytaane occasionné ci ñëw wàccee ay aaya. Ginnaaw bu mu wàccee aaya yooyu ñu dindi ko sànni ni seytaane ko ci def, bokkul ci li Yàlla waxoon. Mun nag ginnaaw loolu am na te mi ngi ci tafsir yu mag yi nga xamante ne diine islam danañ ci sukkandiku, kon amuñ sikk ba fii nu toll ni alquran am na ci ay aaya yoo xam ni seytaane moo ko ci def. Loolu mooy téereb Salman Rushdie boobu ñu daan wax al ayatu seytaan yi lañ ko daan wooye, te Imam Khomeini déclaré woon ni ku ko rey rek ay millions ngi ma teg ngir ñu fayal la ko, ndax ab jullit bu murtad dañ ko war a rey. Te kii 12 pays européens yi déclaré woon ne léegi Imam Khomeini dafa mel ni dafay soññi terroriste yi, kon ñu itam nañ xeex ak moom. Xeex bi ñuy xeex moom mooy nañ dagg suñ relation diplomate ak Iran, muy loolee xewoon ci jamono, yaakaar naa du ñàkk ngeen dégg. Waaw, loolu day dugg ci biir xisab xaraaniq boobu moo war foofu la Salman Rushdie occasion pour yàq-yàq googu mu doon yàq. Naka noonu Ñi nga xamante ne dañoo gàddaayoon dem Éthiopie it, biñ déggee loolu ba ñibbisi, biñ ñëwee ba jub Màkka lañ laaj, ñu xamal leen loolu amut, ay jaawale la. Ñu am ak réccu lool ci ñëw gi ñu doon ñëw. Gàddaayu ñaareel gi